Waaye bu dee nag Seydina Alxasan la, moom li tàmbalee ci dënn jëm ci kaw moo ko gën a niru ñëpp yonent bi. Maanaam yonent bi, Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn dafa mel ni ñaari jëmm lañ yoo xam ne dañoo diviser ci ñoom yonent bi. Seydina Xasan moo gën a niru yonent bi bopp ak i nopp ak i bët ak bakkan ak gémmiñ ak sikkim ak ay mbagg ba ci dënn. Nii lañu partagé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen maam radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm leen te taas ñu seen barke. Ñooñu ñooy sangi mbindeef yi. Ala kulli xaalin, xadis yu bëri rot na ci ngëneeli Seydina Xuseyn. Imaamul Buxaari mu ngi nettali benn xissa, mu ne Abdullah ibn Umar dafa am benn waay ci waa Irak, da koo laaj ne ko waaju def lihraam. Lihraam mooy ku woddoo yére yu weex yi, yére yu ormal ci aj, di rey weñ. Bu reyee weñ, ndax ormalam bi baax na wala baaxut, lan mooy atteem? Abdullah ibn Umar mu ne ahlul iraqi yasaluuna an qatli zubab wa qad qatalu ibna binti rasulillah wa qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huma rayxaanataaya min addunia. Mu ne waa Irak ñu ngi ñëw di ma laaj lan mooy atteb ku rey weñ, te ñoom ñoo rey doomi doomi doomu yonent Yàlla Muhammad bu jigéen. Dégg nga? Te yonentu nee na ñoom ñaar ñooy sama ñaari soos. Soos la de affaire bi nu mu tudd, ñooy sama ñaari soos ci àdduna, sama ñaari rayxaan. En même temps Imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali na benn xadis, mu ne malaaka bi nga xam ne moo yore taw bi, malaaka mi yor taw bi, dafa am bés mu ne yonent bi dama laa soxla. Yonent bi wax soxnaam Ummu Salamata, gardeel ñu bunt bi bu kenn dugg, dama am audience ak malaaka bi nga xam ne moo yore taw bi. Bi nga xamante ne ni mook malaaka mi ñu ngi toog, Seydina Xuseynu comme ni ab sët di ñemee maamam, mu daal di dugg si, di tëb di dal ci kaw maamam yonent bi, yonent bi di ko fóon. Malaaka mi ne ko ndax danga koo bëgg? Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko moonte sa xeet wi dey ñoo ko nar a rey, sa sët bii sa xeet wee ko nar a rey ëllëg. Mu ne ko bu la neexee ma won la place bi nga xam ne fa lañ koy reye. Yonent bi ne ko bëgg naa. Dégg nga, mu daal di koy indil suuf su xonq cur. Ndekete boobu malaaka mi dafa tàllal loxoom ca Karbola, fi nga xam ne fa lañu ko war a boome, muy xissa bi ma leen bëgg a nettali léegi ci kanam. Mu daal di tibb ca suuf sa dara, dal di koy ñëw yonent woon yonentu Yàlla Muhammad. Tibb suuf boobu, soxna si yonentu bi ñuy wax Ummu Salamata mi nga xam ne keroog moo aye woon, moom moo jël suuf sa dal di koy takk ci catu mëlfaam, comme ni jigéen di def. Dégg nga, kere bi ñu reyee Xasan, Xuseyn dafa gis fi mu takkoon suuf si di toq deret, moo xam ne rey nañ Xuseyn. Ci tënk nag, li xew mooy waa Kuufa, Kuufa buñ koy wax benn dëkk la ci Irak. Bi ñu déggee ñoom waa Kuufa ne Muawiya dee na, Doomam Yazid bun Muawiya moo yore xilaafa gi. Lañ bind ay lettre yu bari jëme ko ci Seydina Xuseynu alayhi salaam. Ñu naan ko ñëwal ci ñun fii ci Kuufa pour ñu jaayante ak yow. Dama bëgg ngeen di déglu xissa yi bu baax, ndax ñun ay jullit lañ, te xissa yi mooy sunu ay référence, te dinañ ci jànge lu bari ci àdduna. Ñu ne ko na nga ñëw ñu jaayante ak yow. Dégg nga, fekk leetar yi ñëw na, tontu ñëw, tontu ba mu bëri lool. Bi leetar yi bëree nag, mu tontu leen ne leen incha allahu danaa ñëw. Mu daal di yebal benn doomu baay taxam bu ñuy wax Muslim Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil Ibnu Abi Talib. Aqil ak Ali ñoo bokk baay, kon Muslim doomu baayam la. Bi nga xam ne Muslim Ibnu Aqil wala Uqayl egsi na Kuufa di ndawal Seydina Al Xuseyn, lenn ci ñi nga xam ne bëggoon nañ koo dimbale muy ansaari Seydina Xuseyn yépp, soppeem yi, ñu daje ci Muslim Ibnu Uqayl, ñu jaayante ak moom ne ko yaa wuutoogum Seydina Xuseyn, bu ñëwee danañ ko dimbale, danañ ko aar. Ñu continuer nag di bind ay lettre Xuseyn yuy jóge Irak. Dégg nga, Muslim Ibnu Uqayl bind lettre Seydina Al Xuseyn ne ko yegsi na, maa ngi Iraq, lii moo xew, lii moo xew. Yazid bun Muawiya, saay-saay bu bon bi, ba mu déggee loolu, mu daal di seet waa ju ñuy wax Ubaydullahi bun Ziyad. Mu ne ko léegi yow yaay sama gouverneur, yaa ma représenté ci Iraq. Dégg nga, Yazid Abdullahi Ubaydullah bun Ziyad moomu mu daal di yónnee ci Muslim Ibnu Uqayl, daal di dagg baatam. Bi mu daggee baatam, mu daal di génne koor bi sànni ko ci digg dëkk bi, won ko nit ñépp pour xupp leen. Léegi nag mbooloo mi àndoon ak moom ñépp daw, ñu ragal. Fekk Seydina Xuseyn waaj na pour jóge Makka war a ñëw Iraq, ñëw Kuufa, fekk si doom baayam Muslim Ibnu Aqil, waaye yëgut ne rey nañ ko, yëgut li xew. Mu jóge Makka di ñëw, fekk jour bi muy déparé Makka, di jóge Makka di jëm si Iraq, ca démb sa lañu rey Muslim. Xam nga bu ko yëgoon du ñëw. Léegi nag bi mu tàggoo waa Makka ne leen mu ngi dem Iraq, ak ne ay mbokki jullit ñoo ko oo pour yëkkati drapeau l'islam jaare ko ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi dem wuy ji leen. Soppeem yi ne woon foofu yépp ne ko bul dem Iraq. Bokk na ci ñoom Abu Saïd al Xidri, bokk na ci ñoom Jabir Ibnu Abdillah, bokk na ci ñoom Abdullahi Ibnu Abbas, bokk na ci ñoom Abdullahi Ibnu Umar, muy sangi saxaaba yi ngeen di dégg te seen tur siiw lool ci lislaam, ridwanullahi alayhim. Ñu ne ko toogal Makka, ñu ne ko ñii ñoo wor sa baay, ñoo wor sa mag Xasan. Seydina Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax naa ak moom ay yoon yu bari, Bokk na ci lam ko wax, nee na ko: inna ahlal iraqi qawmu gadrin fala taxtaranna bihim. Dégg nga? Aqim fi hada albalad wa illa fa sir ila alyaman fa inna bihi xusuunan wa shicaaban wa li abika bihi ansaara. Mu ne ko waa Iraq nit yi workat lañ, buñ la wor seen wax yu neex yi. Mu ne ko wal toogal fii ci Makka, wala boog nga dem Yaman, foofu am na ay tate, ay kaaw ak ay xur yoo xam ne boo fa demee di nga mën a nëbbatu foofu bu la nit bëggee song yaag sa armée, te sa papa bëri na fa ñu ko bëgg. Seydina Xuseynu ne ko yow sama doomi baay, wallahi xam naa ne, dégg nga, xam naa ne danga may laa biire, waaye man dogu naa ne damay dem ba pare, dogu naa ne damay dem. Mu ne ko kon nag bu dee da ngay dem ba da ngay dem, bul yóbbaale say doom, bul yóbbaale say soxla, say soxna, ndax damaa ragal ñu rey la comme ni ñu reyee Seydina Ousmane, ay soxnaam ak i doomam di xool ñuy rey seen kilifa, ñoom ñëpp ñu janoog nañ ko reyee. Loolu bugguma ko. Léegi nag waaye tëna Abdullah ibnu Abbas bi mu déparé ba Abdullah Omar yëg ko, mu dab ko. Abdullah ibnu Omar bi mu koy dab fekk dox na lu tolloog doxu bés wala doxu ñaari guddi wala ñett, mu bàyyi ko Madina. Bi mu dabee Seydina Xuseyn mu ne ko bul dem. Xuseyn ne ko seen leetar yaa ngi nii, jaayante nañoo ak man. Seydina Abdullah ibnu Omar ne ko Yàlla dafa tànn loo woon sa maam àdduna ak àllaaxira, sa maam tànn àllaaxira, sa maam buggul woon àdduna, yow aw dogit nga ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, maa ngi lay xamal ne nguur gi kenn ku bokk ci yéen waa kër yonent bi du ci falu. Boo gisee Yàlla xañ ko, xañ leen ko nag, mooy daf leen a jox la ko gën, mooy nguurug àllaaxira moom ngeen am. Yaa ngi may dégg bu baax. Waaye mu daal di ne ah, man daal damay dem. Abdullah ibnu Umar ndeysaan akolaat ko, di ko fóon ci doq, di jooy, ne ko astawdiuka Allaha min qatil, maa ngi lay dénk Yàlla yow mi nga xam ne dañ laa nar a rey. Maanaam ñoom ñëpp xamoon nañ ne dañ koo nar a rey. Abdullah ibnu Zubayr ne ko yow fooy dem? Da ngay dem ci ñoo xam ne ñoo reyoon sa baay ba pare ñoo poisonné woon sa mag. Abu Saïd al Xidri radiyallahu anhu ne ko man de dama lay laabiire te dama laa ñewental, bul dem ci ñoom. Man dégg naa sa baay di wax ci Kuufa ne wallahi qad malaltuhum wa abgadtuhum, mu ne ñii tàyyi naa ci ñoom, bañ naa leen. Moom Seydina Ali ibn Abi Talib mujj na wax loolu ci waa Iraq ne tàyyi na ci ñoom, yokkat na ci ñoom, jéppi na leen, bañ na leen. Dégg nga, waaye dogalub Yàlla lu ci nit man. Xoolal saxaaba yi yëpp ñu ngi wax ak Seydina Xuseyn di ko yedd. Jaabir ibnu Abdullah wax ak moom, ñeneen wax ak moom, waaye ndeke li Yàlla dogal rek moo war a am. Ci la Seydina al imam al Xuseyn déparé ànd ak ñim àndal, waa këram, ay doomam, doomi magam Xasan, ay soxnaam, ñoom ñëpp ñu ànd.
Bi mu demee nag ba egg Iraq, ci la xam Ubaydullah Ibnu Ziyad lan la def, mooy rey gim rey Muslim Ibnu Aqil. Bi mu yeggee Iraq it, ci la xamee ne ndekete waa Iraq yépp léegi bàyyi nañ ko, wor nañ ko. Ñi ko doon bind leetar yépp, bi mu eggee gisu ci kenn. Te léegi sori na Makka, sori na Madina, sori na mbooloom jullit ñi, sori na, dégg nga maam, ñi ko war a aar. Léegi xoolal, xoolal loolu ni mu doyee waar. Ubaydullah Ibnu Ziyad yónnee ci moom benn armée boo xam